Taxawee nii moom l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye, jàngatam waaye surtout également teewaayam ci li nga xamante ne moo di ci bés bi. Bu ko defee ñu daal di jël sa réaction, moom honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Jërëjëf Lamine, jërëjëf honorable. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, tey ñëw nga fii ci siège bi, fekk nga fi mbooloo mu bëri ci ñi nga xam dañoo ñëw sàkku si carte. Sa njàngat bu njëkk ci li nga fi gis ci parti bi, ci siège bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, sénégalais yëpp di ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di ñëw fii tey pour def lu nga xam ne mën naa wax ne wa jàpp ma woon ne ci àddina dinaa ko def, mooy jënd carte parti politique. Non, musuma am carte politique. Man dama am bëgg-bëgg ci politique, maanaam passion la ci man politique. Maa ngi jógee, maa ngi njëkk a wote en 2007, élection 2007. Waaw, boobu Ablaye Wade laa doon wateel, mais mosuma am xalaatu dem ci parti wala ma dem ci sax ci seesu parti di fa jël dara. Ba bi ma gënee jëm mag tuuti ci politique, man suma idole Idri Sidy Lamine Niass la woon. Te Sidi dañ ko gisoon day jàpp ci yëf yi di dem ba mu sori, mais du jël poste, du jël carte. Loolu bokkoon na ci li taxoon sax ñun amuñu woon yéene yi nekk ay député wala ay maire, parce que doxinu Sidy Lamine Niass lañ doon doxe. Mais nag mbir day toll foo xamante ne nii li nga war a def ngay def. Tey yaakaar naa ne ñu ëpp ci tey sénégalais yi ñëw fii di jënd carte, ku leen waxoon ne leen di ngeen mës a dem ci benn siège parti di rang wala di jël sa alal di ko def ci benn parti politique, du am. Ñun bi ñuy am yéene ne duñ bokk ci parti booba, ku tudd Ousmane Sonko amul woon ci politique. Mais léegi nag ku mel ne Ousmane Sonko mënul nekk ci politique ba noppi ñun ñu toog ne duñ jënd carte. Man dama gëm ne Sidy Lamine Niass bu doon dund tey ci membre bureau Pastef yi lay nekk. Loolu dama ko gëm bu wér a wér a wér, parce que mbooleem li mu doon xeex ak li mu bëggoon politique mel ko, ki ko jëmmal tey mooy Ousmane Sonko. Loolu moo tax tey ñu ñëw fii pour yëkkati suñu 1000 francs jënd nekk membre Pastef à partir de aujourd'hui. Loolu moo ñu fenn tey.
Ci loolu mu am objectif boo xam te ne moom la président parti bi visé woon, muy 1 million de membres. Jàpp nga ne ak lii fi gis ak peut-être yeneen bërëb yi, loolu facilement mën ngeen ko atteindre?
Waaw, 1 million de membres, loolu bu fekkente ne xam nga Sénégal tuuti ak xam parti Pastef ñan ñoo ko topp ak yan façon nit ñoo ko topp, yaakaar naa ne ngay hésité naan dinañ jaay 1 million de carte ak duñ ko jaay. Loolu du xalaat. Loolu du combat. 1 million bi bu yeexee tuuti, xam nga lu koy yeexal mooy carte membre du bracelet, du casquette, du simis. Dafa am nuñ koy identifier ba mu leer pour nga xam ne kii sa membre la. Loolu moo teree ñu jaay 1 million de membres journée tey. Léegi rek sama rakk bi, sama butigu bi nekk Touba, daf ma woone ma nit yi dañoo ñëw foofu fees dellu, ne leen carte lañ bëgg Touba. Waaw, ma ne ko léegi da ngay jël seen numéro téléphone, su carte yi ñëwee Touba nga jaay leen, parce que niñ ko bëgg a defee da tax nga xàmmee cellules yi, xàmmee militant actif yi nga xamante ne lii la. Loolu moo tax mënuñu jaay, parce que mënul jaay carte membre 1 million dans la journée. Mais ci histoire Sénégal, kan moo mës a gis kuy jaay carte membre mbooloo mu toll nii ñëw taxaw di rang di xeex pour dugg? Man sama oto li ma dox nii ëpp na 200 kilomètres pour mën a agsi ci siège bi, parce que embouteillage bi nekk fii deux, dama juum, astafurlaa, waa 200 mètres laay dafa metti, ma wàcc dox ñëw fii. Boo xoolee fii tey amul fu nit mën a jaar pour ñëw. Waxuma la ñi fi nekk, mais boo xoolee façon xaru kanam yi fi nekk mooy ay jeunes. Raar na nga gis nit ku béjaaw sax ku taxaw fii tey. Nit jeunes yi rek ñoo fi nekk. Loolu lan la lay wax mooy parti bi avenir bi 20 ans la ca kanam, parce que ay jeunes rek ñoo fi daje. Te ñi fi daje ñëpp jàpp naa ne tey ci naaj bu tàng lañ taxaw, ci ay difficultés yu métti lañ am pour dugg fii, mais lu ko jar moo ko jar. Pastef jar na ko, Ousmane Sonko jar na ko. Kon damay lancer appel askanu Sénégal gépp, fu nit mën a nekk, bu carte yi yegsee ci sa commune, parce que du dara, parce que boo xoolee 560 ñaata commune moo am Sénégal, 553 communes. Boo jëlee 1 million nga diviser ko ci 550 nangam communes yi, Commune bu nekk bu jaayee 1000 cartes, maanaam mu jeex, te dugaloo ci diaspora. Bu dee fu mel ne Touba nga ne 1000 cartes bu ñu ko jaayee baax na, loolu da ngay xam ne kon carte yi mënul sax doy, mënul doy, mënul doy. Mais ñi war a jënd carte dinañ jënd, ñu am 1 million yi nekkoon suñ objectif. Bu ñu paree jàllaat ci beneen étape. Loolu mooy li nga xamante ne moo am. Mais daal maa ngi waa lancé waat appel sénégalais yëpp, képp ku nga xam ne am nga carte d'identité te Yàlla dogal Sonko nekk sa xol wala mu nekk sa xel, wala nga jàpp ne am nga loo war a def ci avenir u Sénégal ëllëg, na nga fexe noo mën a def ba jot ci carte yi. Dina ànd ak coono tuuti nag, mooy dina jar déplacé wu wala nga dugg ci réseau yi, fay sa xaalis, inscrire, ñu yónneewaat la ko. Mais effort boobu ngay def, def ko pour Sénégal, def ko pour Ousmane Sonko, def ko pour Pastef.
Nga yàgg a wax ni le président Diomaye dafa bëgg samp li nga xam ne mooy ndëndëm. Démb ñu gis ne recevoir na lu toll ci 306 élus locaux ci biir palais de la République, annoncé dafa bëgg créer parti politique. Ba nga ko yëgee, ban jàngat nga ci?
Waaw, li ma ci wax rek mooy ñun bëgguñoo ñëw fii tey di defal kenn promotion, parce que am na ñoo xam ne bu ñu amee benn promotion ñun la, kon donc duñ leen ko defal. Waaye daal li may ñaawlu ti ko ñaawlu rek mooy ak discours yi ñu fi amoon yëpp, ak fi ñu jaar yëpp, ak liñ xeex lépp, tey ñu ne président de la République day def réunion politique, romb fi seesam, dem ba palais de la République mu def fa réunion politique am. Loolu yaakaaroon naa ne Sénégal dépassé na ko. Jóge nga ci réunion politique, ngay annoncé parti politique, nga annoncé ko ci biir palais de la République. Jàpp naa ne loolu Ablaye Wade yebul woon sénégalais yi ba àgg foofu, Macky Sall yebul woon sénégalais yi ba àgg foofu, PS muy Senghor ak Abdou Diouf yebuñu woon sénégalais yi ba àgg foofu. Yaakaar naa ne man suba kon bu ma bëggee def sama parti politique, war nañ maa mën a abal palais bi, ma def fa sama rencontre politique, daje fa ak taskatu xibaar yi, yëgal leen ne damay def parti politique. Parce que palais bi moom sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Amul benn sénégalais bu am droit di def say réunion politique ci biir palais bi, wala ngay def ay annonce parti ci biir palais de la République. Parce que palais parti boobu déjà mi ngi def ay couleurs yu wane ne kon yemul ak moroomu parti politique am yi fi nekk. Parce que kon noonu la demee. Léegi nag man damay wax benn affaire, mooy société civile, journaliste, homme politique yi nga xam ne nee na dañuy topp Jomaay. Jomaay ca Njaajaan Njaay la nekk, maanaam dëtt fu njóogu. Jomaay dafa mel ni ku judduwul ci anum année démocratie, xamul lan mooy démocratie, daaray démocratie nekku ci Jomaay, maanaam ci égoïste rek, ay mbiri boppam ci la nekk. Jomaay, ñun waa Pastef gii, am nay jamono muy jalgati suñuy àq, ñu naan ah non, garaawul, nañ maslaa. Waaw, dama soj nag, baal leen. Mais day dem ba mu yàgg nga ne ah man daal Jomaay mënatuma ko topp, fii laa mën a yem. Gis nga ñoom Mimi Touré, xam nga ñoom dañoo yor seen i parti, yor seen i mouvement, ñu woo leen ci coalition. Barki démb nee naa leen loolaa doon junj, Jomaay day tijji bunt, nga dugg, nga ne fii lañ jëm, mu tijjiwaat bunt. Day dem ba mu yàgg nga ne mën daal fii laa mën a yem. Gis nga maire yooyu ngay gis, da leen a waxoon ñëw leen ñu def, maanaam dañuy dajale maire Sénégal yi, acte 4 bi. Nga ñëw mu ne léegi fekk leen ma palais, nga fekk ko palais, mu ne léegi damay def parti. Te xam nga lan la leen wax? Da leen wax ne leen man damay defaat parti, mais yéen ñii yéenay nekk membre fondateur yi. Te yow ñooñu bi ñuy nekk maire xamuñ la.
Kon dañuy bàyyi fa ñu nekkoon.
Non, mais am na maire yu bëri yu ci ëpp ëpp ëpp, dama la koy wax, waa APR lañ. Maire yi Fouta yëpp ñu ngi fa woon. Appareil APR la jël, jàkkaarloog ñoom ne leen def naa coalition, léegi am naa ay maire aussi que muy ndamu naan wala man am naa coalition boo xam ne 300 maires ñoo ci nekk. Mooy coalition boo xam ne yaa ngi caisse noire, wër di jënd ay nit ba mat 300 personnes ngay bàkku. Fii kan lañ fi jënd fii ñun? Ah, parti politique boo xam ne nee nga da nga naan man déboursé naa 300 maires, kon léegi daan ne maire yooyu yéen ñëw leen ngeen nekk samay membre fondateur. Te nii la leen ko waxee ci biir palais bi: ñëw leen yéen ngeen nekk membre fondateur yi. Mooy yéen ñi nekkoon APR bàyyi leen, ñi yoroon parti Awalé tas leen parti Awalé, ñi yoroon seen i mouvement ñëw leen, bi ngeen di nekk maire xaw ma leen, mais léegi daal ñëw ngeen, invité naa leen, ñëw leen léegi tas leen seen yëf yi, ngeen ñëw nekk sama membre fondateur. Mais loolu amul problème, ñoom nañ topp Jomaay rek di continuer. Yàlla xam na ne gis nga ñoom ñii di ko topp ñëpp, wallahi lasim fa dañuy mujj rek dëpp. Jomaay nit xamul fi mu nekk. Am na benn ministre am bu ma mas a wax ne ma soo analyser Jomaay ma xam ne yaa mën ci àddina, mais man mënuma analyser Jomaay man, parce que li muy xalaat ak li mu ñemee def, loolu da nga naan nit ñemee wu ko quoi. Voilà, gis nga ñoom Mimi Touré mii, billaahi bindal denc, dañ koy topp ba xam ne lii daal mënatuma dem rek nga taxaw. Voilà, parce que yow jàkkaarloog ay nit yoo xam ne lum dee dee ñoom reyante nañ ba nekk maire, yow mënoo nekk maire. Ah ah non, dama lay wax rek, yow ñoom reyante nañ ba nekk ay maire fañ dëkk, ñii nekk nañ maire ay 5, ay 20 ans, ay Quatre mandats, trois mandats, yow mënoo nekk maire.
Waaw.
Nga ne leen léegi ñëw leen bàyyi seen maire yi, li ngeen defoon ba nekk maire bàyyi leen ko te ñëw man mi mënta nekk maire ma jiite leen. Xam nga ne loolu du politique, loolu naxaate la. Loolu mooy arme caisse noire kese la. Bu ko nangu caisse noire gee tax. Moo tax ma tuddee ko parti caisse noire.
Honorable, nga baal ma rek ma jeexal ko benn laaj. Keroog ba Cheikh Ibrahima assemblée, lan moo tax waxuñu ne ci assemblée?
Carte yi rek. Ci carte yi la ñuy wax.
Carte yi rek.
Ci carte yi la ñuy wax. Man assemblée, man maay député yi gën a, man damaa mën a tardé parce que dama bëri ay affaire. Ñëw nekkul ne diw dañoo am dañuy ñëw foofu forcément man damay ñëw, du loolu. Kenn waruma, awma police benn problème, dama ñëwul woon rek, voilà.
Jërëjëf, merci beaucoup, jaajëfal ko bu baax a baax. Mu ngi noonu, muy la réaction de l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Dégg ngeen njàngat li nga xamante ne def na ko, surtout lu jëm ci.